Moo nekk seen mandat yi. Ñi wax ni képp ku nekk maire wala nekk waroo nekk leneen, mais damaa gis Khadija Mahécor ñuy dafa démissionner son poste de PCA, alors que moom moo nekk le maire de Golf Sud. Te il paraît que du moom rek xëy na moo fi am li nga xamante ni si moom moo nekkoon deux postes. Je sais pas, lapsus la Pastef, lan moo leen dal ci loolu? Lan ngeen xoolee ba Khadija Mahécor yor deux postes? Dama leen di laaj rek, su ma nekkul seen gestion, yéen a ko digge woon. Beneen bi des mooy comme li doyen wax sànq nii nii. Man je pense que vraiment le limogeage de Ousmane Sonko, c'est un non événement. Wax dëgg Yàlla, parce que ñun ñëpp xamoon nañ ne tôt ou tard il sera limogé, parce que aussi ko nga xamante ne si ba nga dikkee ba tey, tu as mis à genoux l'économie du pays, tu as mis à genoux la diplomatie.
Du pays,
Te ñaari mbir yooyu moo nekk la mooy doxal am réew. Boo xasee ba nërmel mu wax dëgg Yàlla, yow amatoo place ci li nga xam ne moo nekk un gouvernement. Et toujours yemoo ci loolu, mais ngay wéy di nekk en guerre avec tout le monde. Bu subaa nga xas journaliste yi, bu ëllëgee nga xas société civile, bu ginnaaw subaa nga menacé ñi nga xamante ni moom moo nekk l'opposition. Yooyu yëpp bu dee mu ngi am ci am réew, boole xët-xët, menace, nappe ak coupé ñu mel noonu. Wax dëgg Yàlla, man je pense que les Sénégalais soxlawul loolu. On veut un homme, li ñu bëgg mooy que ni un homme apaisé, un homme de paix, un homme consensuel, un homme de dialogue, ko nga xamante ni si day boole. Mais actuellement, depuis que Pastef ñëw nañ ci li nga xam ne moo nekk le landerneau politique sénégalais ba tey, li nga nemmeeku mooy que ni le tissu social a été déchiré.
Déchiré.
Depuis ba Pastef ñëwee, waxuma ñëw au pouvoir de, ba ñu ñëwee.
Ba mu tàmbalee politique.
Ba tàmbalee politique ba léegi, ndax li ñu xam mooy que ni benn politique de dàng santé xas te amuñu lu yees lu ñu tegal Sénégalais, du perspective, du compétence, du peut-être li nga xam ne moo nekk benn vision claire, du li nga xamante ni si moo nekk benn stratégie, du solution boo nga xamante ni si bu concrète lu ñu teg ci loxo Sénégal, lu dul ay wax ak nappaate ak li nga xam ne moo nekk des discours radicaux. Gis nga, des discours radicaux du moins. Cheikh, gis nga, des discours politiques radicaux méngoowul ak ni nga xamante ni moom la àdduna doxee actuellement. Li ñu war a xam mooy que le monde est devenu un village planétaire.
Surtout.
Lépp dafa interconnecté, te ku ci nekk da ngay soxla sa morom. Mënoo toog bëgg ñoo tuddee li nga moo nekk benn souverainisme de façade. Ndekete woo yow li nga am moo nekk complexe d'infériorité ci ñeneen ñi. Ñoom xamuñu li souverainisme, xamuñu li patriotisme, xamuñu li panafricanisme. Li ñu ñoom dañoo tëju ci li nga xam ni moo nekk seen benn complexe d'infériorité, benn cercle la nekk boo xamante ne xamuñu ñu àdduna doxe, xamuñu chiffre, xamuñu audit, xamuñu diplomatie, xamuñu waxtaan. Ñoom seen biir sax xamuñu waxtaan, ndax boo déggee Cheikh Thioro naa la baa doroon di jub gàcca te àggu ca. Xam nga loolu ku ko wax, maanaam li wolof di wax ni géwal bu reppee ci xare.
Luñ ko jiñ da koy xeeb.
Lu mu jiñ da koy xeeb, mais ñoom loolu moom moo leen dal. À force justement ñoom ñuy nappee ak xuppe moo tax leen dal nii. Di leen di dal ñoom nag, comme dañoo jub seen fayit, moo waral loolu ñuy xataraay ko. Xët moo tax itam il va.
Avec Sonko, base yi dañ demoon yu bëri, ñu dàq ñi yenn contrat yi, yaakaar Teranga Cosmos. Tey mun nañ xaaraat pour jeexal ci foofu tey beneen reconfiguration, dund beneen ère, d'autant plus que yu bëri Ousmane Sonko moo radicaloon, jàpp ne base française yi dañ fi war a mën a jóge. Tey ak FMI yooyu noonu, jàpp nga ne benn déggoo mën na ci amaat?
Waaw, non, FMI juin wax na ko sànq, c'est pas trop tard, ah. Mën nañu waxtaan, parce que aussi li ñu wax, li ñëpp waxoon te li gën mooy que ni fii ak Ousmane Sonko mu ngi à la tête de l'administration sénégalaise, FMI dugal benn franc ci réew, parce que wóolu wuñ ko ñi mooy waxuma ci wóolu wuñ ko ci beneen contexte. Wóolu wuñ ko mooy que ni mu nit ki ci boobu à travers ses discours méngoowul ak ni nga xam ne noonu la àddunay doxee. Moom ay discours am méngoowul ak amul diplomatie ci ses propos. Nit ku mel noonu nag doo waxtaan ak moom may déggoo mu ko nga xam ne day génn di la xas, taxaw fi muy la su ma dikkee ci réew mi damay génn FMI, damay génn Banque mondiale, taxaw jiñ FMI de complice ci li nga ne moo nekk ab dachke. Mais FMI bu amee fulla ni la yow man du ma liggéey ak yow. Partenaires yi ko nga xamante da ngaa jël say homme d'affaires ña waroon a jàppale, nga jàppale noonu ñu tëj ci kaso bi, di jàpp di jiñ ñi sàcc. Mais partenaire yi nekk ci àll bi, bu ñu amee fay du ñu liggéey ak yow. Yow mi ne sa justice réew wóolu woo ko, dañ leen a corrompre. Mais naka nga mën a demee ba Maroc wala nga dem ba Milan nga ni wóolu woo sa justice, ñi fi ne administration bi ay faux lu maanaam ci ay faux chiffres la ñuy liggéey, kan moo lay wóolu di liggéey ak yow?
Di accuser même FMI, quoi.
Vraiment di accuser FMI de complicité, FMI mais du liggéey ak yow moo lan. Loolu moo tax FMI téye boppam, téye ay loxoom. Léegi nag dafa am la xew mooy que ne tey jii bu ñu waxtaanaatee ñu créé beneen gouvernement, kooku noonu nekk en diplôme, peut-être waxtaan ak FMI, FMI nangoo débloqué li nga xamante ni si moo nekk koppar. Maa ngi dégg ñu naan non, bisu FMI nangoo liggéey ak Sénégal rek, c'est parce que Sénégal dafa nangoo Teggi li nga xamante ni moom moo nekk exonération fiscale, xuma taxe yooyu noonu mooy waxoon Macky Sall pour mu def ko. Macky Sall bañ. Ñu ni kon bu nangoo liggéey ak Jomaay rek, kon Jomaay dafa nangu li nga xamante ni si moom la FMI defoon. Léegi nag ñu bëgg ni non, kon loolu bis bu amee, Ousmane Sonko mën naa gis victime ni moom fi nekkoon loolu du am, ndax moom fi nekkoon FMI dëbbali koon xaalis. Gis nga loolu, bu ñu ko bëggee politique, dëgg nax seen bopp. Dëkk bi victimisation du fi jàll, manipulation du fi jàll. Wax naa leen di leen, c'est fini la politique du bruit, loolu jeex na fi. Victimiser wu, manipuler, yuuxu bi day dàq jooy moom sëñ bi da ngeen ciy noppi. Li des mooy que ni comme dàq nañ leen primature, seen ay DG des nan fa ak lu mën a xew, loolu ñoom la. Li ma gëm mooy que nañu def ay audit approfondi ci képp ku ñu dénkoon li nga Moom moo nekk.
ci mbir mi.
Gàllaaj bi yëpp mooy loolu de.
Surtout.
Voilà, nañ def Moom sëñ bi, bu dee politique, bu dee politique tamit, nañu sonal bu ñu nañu may jàmm ngalla.
ñu def ay audit.
Cheikh, je termine par là. Wax dëgg Yàlla, man dama la koy demande solennellement. Léegi wax ni je m'adresse solennellement à cette jeunesse, waaye man je m'adresse solennellement à toi, l'ex tout puissant, l'ex premier ministre. Dimbali ñu rek ngir Yàlla, lillaahi wa rasuuli. Bëgguñu discours de gladiateur, bëgguñu gatsa gatsa, bëgguñu Jomaay dafa bëgg a liquider un adversaire politique, bëgguñoo dégg génn leen na leen jaral seen bakkan.
Jàmm rek.
Li ñu bëgg mooy que ni jàmm. Macky Sall dem ONU ci jàmm, créer des ponts pour li nga xamante moo nekk la paix. Kii ñëwaat aussi créer fii des ponts pour la paix, Sénégal nekk jàmm, ñu mën ko dox, ñu ma un Sénégal prospère, juste, vrai.
Donte nag communiqué bi démb dara jàmm wane, gisuma ci daray jàmm, parce que jàmm mu ngi commencé boo doon liggéeyal sa njaati gi, boo paree nga remercier ko. Mais jàmm joo xamante ne da nga ciy boole alhamdulilah, lañ ma dénkoon bàyyi nañ ma ko, man maa ngi dem nelaw yi ci kër góor gi. Loolu tamit beneen affaire la quoi. Jàmm moom moo ko waroon incarné. Te dégg nga menaces yi nga xamante ne Diomaye du fekkee 2029, nga dégg ay militants yoo xamante ne dañuy naan Sonko léegi mooy seen sëriñ, dootuñ ñaan di ci benn sëriñ. Loolu c'est insulter le pays. Ahmadou Bamba, Khadim Rassoul, yeneen kilifa kër diine yi. Nga dem Ndiassane, nga dem Tivaouane, ab nit sañ a wax ne dootul demati ci sëriñ di ñaan lu parce que Sonko moo faj xaw ma jabaram. C'est-à-dire ce pays daal munoo wax la. Je pense que on a un peu abordé thématique yi nga xamante ne moom lañ daal di woon miséré di am ci yow mbégte bu amut àpp, nga daal di tàggatoo mbokk internet yi la doon.
Waaw, di la remercier bu baax, Cheikh. Di kontaan ci toogaayu tey bi. Di la féliciter ci ni nga ko diriger. Di remercier, di féliciter encore une fois jàmbaaru fakk tëdd ji nga xam ni wax dëgg Yàlla ndaw la ci âge, waaye mag na ci taxawaay. Waaw, parce que askanu Sénégal am na fu ñu ko teg. Donte ndaw la, ndax li ko waral yépp mooy dëggoom ak jiital gi mu jiital Sénégal ci li nga xam ne moom la doon sax muy journaliste. Jàpp ni moom maanaam am na lu nga xam ni warloo na ko ak sénégalais ak avenir u Sénégal ba du ko maslaa. Waaw, lépp fopp foo xam ni jàpp na ni du yoon, mu xar ci lafu séram. Waaw, ak malgré son jeune âge.
Surtout.
On la félicite et on l'encourage encore une fois. Aji, Yàlla na Yàlla sàmm la ci barke.
Waaye di nga ma jooyloo de, aji ku koy tagg sama wët, sama yaram day daw.
Yàlla na la Yàlla Taxawu la bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, macha Allah. Ndeysaan.
Ci barke sëñ Amsatu Mbàkke.
Amin, amin, amin.
Waaw, parce que qui se ressemble s'assemble. Waaw, ku la gis rek xam ni yaa ngi ci cheikh boo xam ni jox nga sa bopp ku mat a jox boppam. Waaw, muy doomu Serigne Souhaïbou bu Mbàkke boobu nga xam ni tànneef la ci sëtu Serigne Touba yi. Donc di remercier téléspectateurs yi, maanaam followers yi nga xam ne ñoo la ñuy suivre ñëpp. Di leen jox dig daje incha Allah bu samedi, suñu Yàlla may wér ak kattan. Di ñaanal Yàlla jàmm Sénégal vraiment. Kullu antum bi xayr. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, tuutu nga jooyloo ma de, sa mooy moom dañ ma touché quoi. Jërëjëf aji, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Merci, merci beaucoup Cheikh. En tout cas, et j'en profite encore pour témoigner doyen, wax dëgg Yàlla, sama cofeel, sama diggante ak moom. Ndax honneur la ci ñun ñuy toog ak ñu mel ni moom, ndax bu ko neexoon ni ay xale ngeen, du ma toog ak yéen. Mais wax dëgg Yàlla, bu wàccee ba xam ba toog ak ñun, loolu ab tawfeex la. Te dañ koy sant suñu borom quand même, ndax du xam-xam bu tax muy toog ak ñun, du parcours bu tax muy toog ak ñun, du expérience bu tax muy toog ak ñun, ndax lépp loo xamante ne si am na ci moom, moo ñu ko ëppalee fuuf ba diñu ko jàngal. Li ñuy def nag mooy que ni di jàng ci moom ak di jàng ci ñu mel ni moom heure bu nga xamante ne moo tax sànq bi ñuy wax may la njëkk la jox doyen kàddu gi, ndax au moins ñu mën a jàng ci ñoom, ndax ñun Ay ndongo dongo la mat ñu sax ndongo yoo nga xamante ni si dañuy jiima man ne rek di jàng. Jàpp na ni lépp loo xamante ni si lu fi jub suñ borom la fi, lépp lu fi lu dëng ñun la, ndax aussi tamit ay doomu aadama la yoo xam ne dañoo bind ci imperfection. En tout cas, encore une fois, doyen, jërëjëf, kontaan nañ loolu ci bokk yow plateau bi. Encore une fois, di la ñaanal bu baax a baax, ndax duñu tàyyee ci di la ñaanal. Cheikh tamit di la remercier ci liggéey bu am solo bi ngay def. Vraiment, merci beaucoup à toi, merci mbokk internet et merci aussi la régie. Man, je vous donne rendez-vous.